Toogal, toogal.
Wala koor gi déwén na ci leen waay.
Waaw, fekkee déwén.
Baal ñu àq.
Baal nañ leen, baal leen ñu àq.
Yàlla ñu Yàlla boole baal.
Amin, amin, amin yaa rabbi.
Teew kay déwén yu bari waay.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Naka liggéey bi?
Sant alhamdulilah bu baax.
Jaajëf, jaajëf.
Waa tey nag moom tànk yi vraiment du tànk yoo xamante ni neex na ma daal.
Ah oui.
Xam nga, su ma sañoon fii jàmm rek moom fi indi. Mais xam nga sa jigéen. Parce que dafa am ay bagages yu ma ko joxoon. Mu jaay ko, nangul verser xaalis bi.
C'est pas possible.
Moo tax ma dem ci yoon indi ko plainte daal.
Ah oui.
Waaw.
Kon yow li ma la wax naroo ko def ba tey.
Maanaam gars li ñu ma proposé moom ma arrangé. Certes nee nañ ma mën naa ko fay moratoire, mais imagine première tranche bi loolu dafa bari. Loolu su ma ko fayee damay dem fay.
Nan ngay demee fayit? Nee naa la man dinaa la jàppale.
Oui ma li sama wàllum liggéey la. Dinaa def tout pour trouver une solution. Lii yëpp man dinaa ko gérer. Dinaa ko gérer man.
Di nga ko gérer nii Mass.
Mais bien sûr.
Di nga ko gérer si nii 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 tëdd.
Dégg naa
Gis nga nag yow Mass nag yow danga rëy. Sa rëy bii nga nar a jël teg de côté ñu lijjanti problème bi. Ok.
Jëlal plainte baa ngi noonu, plainte la la indil.
Baye Modou sama diggante yow ba ci plainte.
Baye Modou daf la indil plainte. Danga ko ameel xaalisam nangu woo koo fay.
Baye Modou yow sama diggante yow ak fi ñu jaar ànd fukki atu Yàlla ma di la teraanga nga ji ma teraanga plainte bi nga ko yàqee.
Xam nga wax ji day gudd te warul gudd. Jëlal plainte bi.
Déet, plainte bi du ma ko téye de. Sama loxo yii ba ma juddoo ba tey musul laal plainte, xaalis lay laal ak lu baax duma laal lii.
Fama, il faut nga jël plainte bi parce que demain 10 heures la gendarmerie nga war a ñëw wuyu si. Léegi nag te aussi naa la ci tegal lenn. Yére yi. Gis naa ko mu jaay aliment bi nekk France.
Ah oui.
Jaay na ko yére yi ba kooku am xew dugal ko statut. Ma laaj ko mu ne ma Fama moo ko jaay.
Mi ngi encaissé.
Dafay daf ko encaissé.
Mais mënaguma ko.
Merci.
Ok.
Merci, bàyyi ma ak plainte. Merci beaucoup.
Kon à demain incha allah.
Dina wuy si.
Incha allah.
Dina ñëw gendarmerie, dina wuy si.
Yow da nga mës a dem Burkina?
Burkina Faso. Waaw. Danaa fa dem di ñëw.
Xam nga kenn ku tudd Chantal? Ku xaw a xees ni am ay bët.
Chantal. Bi dee foo xamee kooku?
Waly, Chantal sama collègue de travail la.
Kolal.
En plus de ça sama xarit la. Won na ma sax sa photo. Loolu moo waral ma insister woo la pour nga ñëw fii ñu mën a régler cas bi.
Kon Chantal bi mi ngi ci dëkk bi. C'est pas possible.
Ndaw si dafa bàyyi dëkkam ñëw ba fii. Loolu yépp pour yow la. Bi nga xamee ni bëggoo ko loo koy takkee?
Si, bëgg naa ko kay.
Waly bëggoo ko?
Oui, ma bi de xoolal. Chantal, c'est vrai que xamante nañ bu yàgg Burkina Faso. Yow xam nga suma jikko. Du moom mooy Yàlla, yow xam nga loolu.
Man kay
Bañ a mooy Yàlla, non si.
Xamatuma la.
Bañ a mooy Yàlla moo tax ma takk ko. Sëy ak moom ci farata. Mais dem nañ ba situation bi toll foo xam te ne si mënatuma ko woon gérer. Parce que Chantal dafa bëggoon ma toog Burkina te man toog Burkina mënuma ko. Xam nga maa ngi bàyyi suma famille fii, sama yaay feebar mu bëgg ma tëj foofu du ma génn, loolu mënatuma ko woon. Mais bañ ma ko.
Dégg naa li nga wax, mais li nga fi wax yépp du raison Waly.
Vidéo, s'il te plaît, affaire bi nii moom ah. Étouffé ma ko rek vidéo mu jeex.
Étouffé loolu xalaatuma ko. Polygamie nga signé non? Kon léegi ana problème bi?
Polygamie laa signé. Mais aussi li ma la expliqué nii yow xam nga.
D'ailleurs sax Chantal mi ngi fi, xaaral ma woo ko.
Woo woo, non, attends, woo la woo Chantal.
Fooy jëm?
Ah non, vidéo xoolal sama xarit nga.
Fooy jëm Waly?
Non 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 non, attends attends, vidéo xoolal xoolal dimbali ma rek lii géré ko doo Chantal moo ko yow géré ko.
Waly.
Waa dan mbaa jàmm.
Kii daal moo tax ma woo Mi ngi nii.
Yoon. Lii lan la?
Plainte lañ ko indil. Baye Modou ko plainte pour mu fay ko xaalisam.
Baye Modou.
Xam nga ne loolu meer rafetlu wu ma ko.
Fama.
C'est ça.
Li ñu waxante woon fii nga ne suba teg na 2 fan. Ana xaalis bi nga yoroon doot ko ko fay? Foo ko def?
Voilà yaay, yow danga maa xam ci ñàkk jom.
Déedéet.
Famille bi ma bokk kër Guèye Abari, kan moo ci ay amul jom?
Kenn
Waaw, kon yaay, man am na loo xam ne waruma. Sama wujju dina ëmb ba tollu à terme, ah, may biti loxo, mu am doom, ñu naan ma faama, may tàllali loxo. Loolu duma ko def. Tooguma yaafus de. 2 5 million laa bokkoon nat, 2 5 million muy 10 million.
Yow mi.
Teggi naa ko, dama ko rënk. Duma ko fayee ay masatañ, ay bay Modou, xalaatuma loolu.
Raison.
Bis ba laay xaar ma sotti ci lépp, sagal sama jëkkër, sagal sama bopp.
Raison la de.
Raison la.
Kii kat a ngi ñuy bëgg a yey.
Mais da nga koy encouragé ci li mu wax nii.
Yow kii yow la bëgg sagal boppam.
Billaay.
Ban xew ngeen di wax?
Miss.
Sama jabar ngeen di wax.
Suñu jabar.
Waaw, mais yéen, man kii bi ma koy takk, est-ce que yéen a ma ko tànnal ne ma takkal kii? Du da ngeen a toog rek gis sama jabar ci sama biir kër. Waa léegi bu Yàlla bu ko dimbalee mu nar a am doom, yéen ay décider lan laa war a def.
Yoon la di.
Incha Allah bu ko Yàlla dimbalee ba mu am doom, imam bi mooy fajaru ñëw ñu tudd ko, ma xëy man dem liggéeyi.
Dégguma dëgg de, da ngay ngente de.
Kan ngente?
Ay doom ji juróo ko yow dong de. Miss dinañ ko ngente de.
Ngente?
Bala bakkan tëdd dinañ ko ngente de.
Sama jabar man.
Sama wujju man.
Yéen ay décider man lan laa ci war a def.
Ndoo li ñuy def.
Daan jox ma plainte bi comme bloqué woo ko, jox ko, dinaa ko bloqué. Di nga ngénte par la force. Ni nga toll na nga ko wone.
Incha Allah.
Maa ngay dem.
Bañ egg.
Dinaa wax ak
Yaa ngi dem yaay. Ñu def noonu.
Wuy ma mère. Xaaral ma déposé la.
Xaaral déposé.
Xaaral ma déposé.
Kër dama nekk ci ay jafe, wuy ma. Kër da de lu mu lay xaar? Ah, yow lay waxal, foo jëm?
Yow sa yaay dinaa ko fi woolu mu ñëw jóge but ba but. Ma koy bàyyi muy jël ay taxi di dem, du ma ko déposé.
Prétexte la kër ca ñagee nga jëm.
Waa yow Mass, kon yow yaa ngi fi ba tey.
Mass.
Tana San sa nee def ak coono.
Koor gi.
Maa lépp jàmm rek.
Naka tàngaay gi?
Indi excellent.
Sant Dakar, bisimilah.
Na ngeen def rek.
Sant Yàlla bu baax. Ça va. Naka tàngoor wi?
Sant Yàlla.
La fille. Ça va bien. Ça va bien. Bien, merci. Ça va.
La fille, ça va.
La fille.
La fille.
Ah.
Ça va, ça va, la fille.
Dakar, c'est mon ami.
Ça va, ça va.
Ouais, ça va, yeah.
Mass.
La fille.
Mass, ça va.
Ça va Dakar.
Waa yaa ngi ci jàmm.
Sant Yàlla baax a baax.
Naka koor gi?
Alhamdulilah. Macha Allah. Na ngeen def nag.
Mass. Ak yitte yi. Sant rek. Ça va. Ñu ñëw fi benn conférence walaay mu jeex rek. Ma ne Ndakaaru nañ dem sama kër jarbaat bi fii, bu ñu demee ndogoo fa.
Macha Allah.
Mu ne ma kër gan, ma ko kër bi déew.
Bi sa kër la.
Loolu laa ko wax de.
Ah, loolu de la ma wax, loolu la ma wax, topp ma. Nan ma saa yi kaay ñu dem ndogu ji. Ma ne ko ah di bàyyi ñu ñibbi, mu ne ma déedéet, ñu dem, sama jarbaat moo dàq togg ci Sénégal.
Loolu dëgg la aussi.
Ma ne ko man mii di Ndakaaru mos bool yëpp, nga ne sa jarbaat moo dàq bool fii ci Sénégal.
Ma ne ko loolu foo ma dem gisal ko sama bopp.
Dakar tey nag yaa ngi soog a egsi nag. Egsi nga.
Alhamdulilah, alhamdulilah, jërëjëf Mass.
Mi ci waañ bi comme d'habitude.
Ah, mu mëninam.
Mi ngi waajal. Ndax heure bi jot de.
Alhamdulilah, alhamdulilah, jërëjëf Mass, jërëjëf Mass.
Alaaji, balaa nga may. Yàlla baax na Tulaay, ñëwal nga lal. Kaa nga lal. Waaw, mu nga lal nag. Waaw. Defal nga kii beñe yi.
Waaw, defal naa.
Tulaay.
Naam.
Kaay la.
Ah, lu tax?
Lalal fii.
Ah, Alaaji. Lu tax muy lal foofu?
Fii laa sentir.
Mais fii lan daan la.
Waaw, fii laa sentir tamit.
Génn ci loolu tur kii Alaaji. Fii lan daan la Tulaay bu mu lal foofu.
Eh, lalal fii, fii laa sentir.
Waaye yow nalal fee nga ne nalal fii, loo ci jublu yow?
Xam nga lu ma lay xamal.
Waaw.
Tey ayewoo.
Li la naqari mooy toog bi ñu la toogloo borom kër nga ne ko assieds-toi mu toog mënatoo génn. Yow looloo la métti, mais yow dootoo génn, fii ngay ndog te fii la ñuy ndogoo te ensemble lay doon.
Fan?
Tête à tête. Kon ndax kañ la ñu Te ñooy ndogandoo ensemble.
Moo la xamul kii.
Ñooy ndogandoo ensemble, maa ngi yow nga may xool ma lay xool.
Te ba xam danaa la fa fekk.
Na ngay ñëwee sax dama ko ragal.
Ba xam fee danaa la fa fekk.
Mu neex la mu naqari la di nga toog fii te dañuy ndogandoo ndax bu ñam bi taajee balaa ma naan la viens yow yaay ñëwal sa bopp.
Moo tax it la daan am rek mooy am.
Luy am.
Ñam wu lamb.
Mu ne ñam bu la.
Ñam wu lamb rek.
Fu lamb la ñam.
Ñam wu lamb mooy amaat tey.
Bilaay yow su ma la toppee àdduna damay ŋànk bàyyi la. Yow naa la bàyyi rek.
Àdduna ŋànk na la ba pare.
Yow yaa dul nitu dara. Waaw kay.
Àdduna ŋànk na la ba pare de.
Mais yow di nga ndox yow. Ci nii wala ci la kuy bëgg a tukki kuy bëgg a dee du neex a dëkkal. Li ne la daw te dema ci kër bi dee mooy ñu mun ñaar sa xol bi moo koy kolobaan tileel di ko delloo Gueule Tapée mais doo yow doo dem.
Na ko Pikine Grand Yoff ko ñam wu lamb.
Na ko lan?
Ñam wu lamb.
Maa da nga dégg daal làmb ji dafa am xaalis nga bëgg cee dugg ba wut ay mbër.
Mère Fall, Fall la Fall.
Kan Fall?
Fall mooy yaayu Maas. Waaw mère kii sama xarit la Ndakaaru Ndakaaru.
Dëgg la Fall Njaga yaaram. Fall mère baa yaa ngi ci jàmm. Alhamdulilah, naka koor gi? Baa sonn leen.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ah, sama jarbaat gi nii Bidéo.
Kii mooy Bidéo.
Waaw, Bidéo nekk nii.
Ah di.
Bidéo kii sama xarit la Ndakaaru.
Bidéo sama waa ji. Jëw na la fi jëw mu rafet a rafet a rafet a rafet. Nee na Sénégal ba mu daj yaa ci dàq ko togg.
Ay tonton Assane.
Ma ne ko lii mënuma ko gëm, foo ma def à vous de juger. Ñëwal sama bopp.
Loolu am.
Ah waaw, baax na, xaar ko.
Ah alhamdulilah, alhamdulilah. Ah Mass jërëjëf waay. Waaw, lii moom yombul ci koor gi moom, jërëjëf jërëjëf. Waaw, yéen moom ñu baax ngeen. Ñu baax ngeen. Macha Allah, alhamdulilah.
Kii sama jarbaat la Milan.
Kan mooy sa jarbaat?
Milan, xam nga Milan.
Milan.
Waaw, moom day am nekk Côte d'Ivoire.
Ah, wax nga dëgg.
Milan na nekk nii.
Milan.
Oui.
Ndeysaan, lébu gi moo yaatu. Mag ma nga ba Côte d'Ivoire.
Ba Côte d'Ivoire.
Ndeysaan ndeysaan, Milan, ça va?
Ça va très bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, ça c'est mon ami Ndakaaru.
Dakar.
Ndakaaru c'est Dakar. Capitale Sénégal.
Ah, c'est lui qui maîtrise tout Dakar.
Boog alhamdulilah alhamdulilah.
D'accord.
Naka bu nag, yaa ngi ci jàmm?
Ak tout va bien.
Oui, ça va bien.
Alhamdulilah, naka Côte d'Ivoire nag?
Tout le monde va bien.
Alhamdulilah, jërëjëf Milan waay, Milan. Leen waay Mass, macha Allah, Mass yow daal da ngaa dajale Afrique yi.
Ah mais Dakar pays de la teranga lañ wax.
Waaw, loolu
ñëpp xaj nañ ci biir.
Du ngeen wàññi ba ndogu ba pare rek ndax ngeen mën a ndog.
Mais kay Mass kay Ndakaaroo la manqué woon.
Waaw, gis nga.
Waaw, maa la manqué woon, maa la manqué woon pour mu mat. Ndeysaan, alhamdulilah. Waay waay Biddew, jërëjëf waay.
War na jot de.
Ah.
Waaw, fii ah moom tey dafa ñiir sax. Jant bi bu duggee rek, jant bi bu duggee rek dog jot.
Waaw, dog jot na.
Jant bi bu duggee rek dog jot na moom.
Alaaji mun nga ñëw.
Baax na, baax na.
Kër da kaay ma ne ndog jot.
May ma tàndarma ak café, baax na.
Café.
Ak tàndarma.
Non, kon kii gisul li ma dressé. Xoolal li ma dressé.
Jarul caabi, gis naa ko. May ma café ak tàndarma rek doy na.
Waaye yow nga jublu ci lan? Alaaj dañ nag yow mii li la metti waxoo ñu ko, ah li la metti waxoo ñu ko. Munoo wóor ba ngoon bi naan da ngay xaru. Yow grève de la faim ngay def, wóor ba ngoon bi doo lekk tàndarma café da laa mën a satisfait. Ah yow.
Faama, may ma café ak tàndarma.
Bilaay walaay, dama lay wax leen nag, ku war boo heure bi faaw nga dog sa koor, mais tàndarma bii mënu la téyewaat ba suba, te yow doo génn, yow doo génnaat kër gi suba rek ngay.
Faama, ñam boo koy jox nit da nga ko koy jox ak suuri reetaan. Ñam boo koy jox nit da nga ko koy jox ak wax ju neex. Ñam boo koy jox nit dafa am noo war a ñëwee ngir moom mu mën a lekk-lekk gi. La meilleure manière de donner vaut mieux de ce que l'on donne.
Mu ne laa ma ah.
Ma ne la meilleure manière de donner vaut mieux de ce que l'on donne.
Da ko soloon doon boobu yow taxul nga bañ a lekk, da ko soloon doon vidéo moo la tax a tere lekk, waaye di nga xam ne lekk yëpp lekk la, bu dee lekk vidéo moo la tere lekk sama lekk.
Jox ma tàndarma bi.
Kër tàndarma sa dox fi lekk.
Ah, maa fii.
Macha Allah.
Ah, dëgg jot na.
Xam nga vidéo man moom kii laay dawal sunna.
Ah, sunna.
Waaw, ñetti tàndarma.
Ñetti tàndarma mooy sunna.
Ñetti tàndarma.
Ñetti tàndarma mooy sunna.
Mooy sunna waay.
Maas benn ngay jël, doo jël ñett. Sunna.
Benn baax na, benn baax na.
Su defal sunna.
Benn baax na, benn baax na. Benn baax na.
Tàndarma sax tàndarmay Médine la. Tàndarmay Médine la.
Ah, tàndarma naan lu neex de. Ah, kon.
Ah, jot na.
Waaw, bon appétit. Bismillah. Yaay, bismillah, bismillah. Jërëjëf. Tàndarma bi neex na.
Biddéew fii dañuy mos rek, doo jox ko par benn. Ndax sóoraale ñi fi toog.
Bismillah, baax na Biddéew.
Ah. Biddéew par benn pour ñun ñu mën ci lekk.
Mas daal enseignement daal lañ la ñuy def.
Enseignement.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Man dencal ma sama yos.
Assane mu ñëwaat ah.
Na ñëwaat waaw.
Dolli fan.
Yaay lekkal.
Dencal ma ko, dinaa ko lekk.
Waaw, day ñëwaat de.
Ay ca leen ah.
Est-ce que kon sunna bi dañ koy topp
Waaw.
Yaay. Yaay.
Yaay. Yaay.
Yaay.
Yaay lu xew? Yaay. Yaay.
Ah, ma tàngoor wee ko jàpp rek.
Yaay. Yaay.
Mas may leen ko ndox, may leen ko ndox.
Waaw, tàngoor wee ko jàpp rek. May ko ndox rek. Lekkal, lekkal, saa yi lekk.
Kaa ñu lekk ndax bu dara amee ñu mën a am kattanu yóbbu.
Lekk.
Waaw. Lekk de. May leen ko ndox, may leen ko ndox.
Mais il faut nous aider.
Yaay. Massa, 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 mag du woor.
Yaay.
Mele. Nous faire manger. On a faim. S'il te plaît.
Écoute, Mylène, s'il te plaît, nous, on a faim. Comprends, on a faim. Il y a même mon ventre qui est en train de faire courre. Si tu veux, tu peux écouter.
Non, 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 ça va.
S'il te plaît.
Mylène, s'il te plaît, on a faim. Que la paix soit avec toi.
Pour l'amour de Dieu. Mylène, Yako, Yako, Yako. Vas-y, vas-y.
Vous voulez manger maintenant, là?
Oui, on a faim.
On a faim. Que la paix soit avec toi.
S'il te plaît, Mylène.
S'il te plaît.
S'il te plaît, vas-y. Yako, Yako. Fais-le pour Dieu. Fais-le pour Dieu. S'il te plaît. S'il te plaît, s'il te plaît. Merci beaucoup. Merci. Merci. Merci.
Ak Maggi Arôme sa waañ ngi gën a yànj, gën a melax. Ak yow tamit Maggi Arôme am na ingrédients yi nga sopp yépp, cafka gi, xet gu neex gi ak couleur dorée bii ci arôme Maggi, ak soble, piment vert ak laaj. Seeni togg gën a tina saf ak bii xeetu arôme bu riche. Maggi Arôme mooy seen àndandoo bu gën a wóor ci safal seeni ceeb ak soos. Maggi Arôme roy du nur ak piir. Ak Maggi Arôme toggal soppi sa dundu.
Ah.
Waaye loo dal yaay?
Ah, Mylène. Wol ma Mylène. Appelle-moi Mylène.
Mylène.
Maas wol ma Mylène.
Wol ko Mylène.
Ay, wol ma Mylène.
Wol ko Mylène rek.
Ah. Ah.
Yaay massa.
Ah.
Massa, massa.
Ah. Ah.
Yaay mi ngi nii.
Ça va, y a du mieux?
Ah. Mylène.
Oui, yaay.
N'est-ce pas que tu as préparé pour moi?
Oui, yaay.
Il faut garder le repas. Ne le sers pas.
Ah, j'ai servi les invités en bas.
Hein?
La nourriture, là, j'ai donné aux invités.
Il fallait pas le faire. Da nga yàkkamti torop. Yow looy daw bay daanu.
Waaye yaay.
Mais il reste un peu, il reste un peu, j'ai...
Lu may doyee desit.
Waaye yaay, kon dara dal la yaay. Ci sama yaay booy. Yaay.